Période nawet lañu nekk, loolu moo tax fu bëree taa boole kook mbalit yi tasaaroo, te lii ni mel mooy indi ay yoo, te yoo yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy màtt moom mooy indi feebar bii di sibiru. Te jamono ji ñu toll nii, ñu bëri dañuy tayal chaque jour di takk moustiquaire wala sax ñuy wër ay garab yu efficace si yoo ak si weñ. Te suñu sàmmul seen bopp, lu leen dal dañuy sonn, di tayal, di ñàkk doole, di génnee xaalis bu bëri pour mën faju. Ñu bëri si ñun sonn nañu si tëdd seen lal, fay lampe yi pour tëdd di dégg ay waaw waaw yoo xamante ne duñu xam fan lay féetee. Ñu bëri si ñun sonn nañu si mbàjj ba pare am yoo bu dugg si biir mbàjj bi di leen teg fitna, wala toog di jàpp seen lees yooyu di leen sëkkatoo. Moo tax tey ma indil leen Raktak, mu nekk cuuraay boo xam ne dafa ñëw pour rayal leen yooyu ci fi ngeen koy taalee, dàkkal leen weñ yi ba dootoo leen sax dégg mbiw. Te lu si graaw mooy que ni du produit chimique, te it xet bi dafa neex ba mel ni parfum de chambre. Te li ci gën a graaw mooy que ni foo ko mënti def, dootoo fa yëg màttu màttu yoo, te dootoo fa dégg weñ buy mbiw. Di nga mën taal sa Raktak, nekk say activité, te xet bi du la déranger. Di nga jàppise ni mu la neexee ba mujjee viral daanaka. Te lii ni mel mën nañu wax que ni bànneex dëgg la. Boo leen ci bëggee nag, mën ngeen woote ci 77 376 03 35 wala 77 156 36 56 wala 78 120 91 09. Te it am nañu magasin ca Touba, ca marché Tilène, Pikine, Thiaroye ak Kër Massar. Ñun ñëpp xam nañ que ni matt matt yoo indi na sibiru, waaye ak Raktak Herbal Mosquito dinañ mën fagaru.